Wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla mi am pay, Yàlla na Yàlla fay leen. Di kontaan ci jataay bi nga xam ne jataay bu war la ci képp koo xam ne yaa ngi ci xadara Maam Modou Diouf. Dafa war ci ñun ñi def jataay bii. Jataay bi nag dafa bette, maanaam li ñuy wax, lépp loo gis rek tàmbalima ba dana am nu mu demee. Waaye lii, Yàlla xam ne ñu bari yëguñu ko, te am na ñoo xam ne tey buñ ko yëgoon danañu fi teew. Am na ñoo xam ne sax dañ koy yéex a yëg, waaye 15 heures lañ ko foogoon. Mu doon jataayu xadara boo xam ne dañoo ñëw ziyaare si képp koo xam ne wekk nga sa bopp ci Alaaji Modou Diouf. Ñu waxtaanoon jàpp bés ne dañoo ñëw fas yéene ziyaare si ko, saafuwanteeg moom, dajale as tuut lu ñu am ñëw ziyaare ko ko, parce que taalibe noonu lay ziyaare sëriñam. Loolu la ñu manko woon. Mbokki taalibe yëpp, kenn ku nekk dugal nga ci sa ñaar dërëm, dugal nga ci sa ñaq, ngir lan? Ngir lan? Bés bi taaru. Waaye bés la boo xam ne kenn ku nekk mënoon nga ñëw defal ko sa bopp, nga ñëw ziyaaral sa bopp, waaye dafa am loo xam ne du doy ci jamono bi ñu toll. Kenn ku nekk mën naa ñëw ziyaare dem, waaye def mbootaay ñëw ziyaare dafa doon loo xam ne dafa jekk ci xadara bi, dafa doon it luy dundal xadara bi. Te kenn ku nekk fi ngay taataanee sa leer, maanaam lépp loo fa jëf rek, Yàlla day gën a barkeel jotaay booba, te day defar jëmm yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ziyaare si. Jëmm yi dañuy gën a leeraat te dañuy gën a teddaat, parce que sëriñ boo ko toppee di ko tarbiyu, di ko ziyaara, day tax sunu borom yokkule ci maqaama yi nga xamante ni moom la toogee, parce que loola mooy njëriñal ziyaara. Ziyaara, taalibe bu koy def ngir ñëw dolleeku la, du da ngay ñëw rek maanaam gisanteeg moom dem, déedéet. Boo ñëwee ziyaara xaalisan lillah te Yàlla rek tax, moom lañ ko defee ñun ñëpp, ànd bootaayu ñun ñu jiital ñi si. Waaw, dañoo gën a kii rek ñu jiital ñi si, waaye kilifa gaa ngi toog, mooy Serigne Cheikh, moo ñu sant kàddu gi ne nañ ko wax. Waaye comme ñun dañoo ñëw ziyaare, ziyaare la boo xam ne taalibe bu ñëw ziyaare rek te Yàlla tax, maanaam da nga dolleeku boo delloo fa nga nekk, ndam gëm nga ziyaar bi. Loola moo tax ñu ne ziyaara. Te dañuy ñaan Yàlla, sëriñ bi ñaanal ñu Yàlla, ziyaar bi mu doon ziyaar boo xam ne day law. Ren lañ ko dooree. Dañuy ñaan Yàlla mu doon ziyaar boo xam ne day law chaque année, mu doon ziyaar boo xam ne dañ koy def ci Tamxarit bi, comme ni ko yenn taalibe yi di defee. Ñun ñu ngi koy ñaan sëriñ bi mu nangul ñu ko, parce que nag am na loo xam ne balaa nga koy def, il faut nga am ci ndigal. Waaye nag ñun dañoo xër rek ñëw ziyaare si, du luñ ñu sant, du loo xam ne moom moo ko préparé. Ñun taalibe ñun ñoo ko sàkku ngir ñëw def ko, ngir mu ñaanal ñu Yàlla. Ñi def ko ziyaar boo xam ne day sax ci xadara bi, sag Tamxarit ñi jàpp bés boo xam ne dañ koy ñëw ziyaare si la. Buñ di Yàlla di def muy barke, dañuy dem ba bëgg ko def bëccëg boo xam ne dañuy ñëw fii spécial ñëw añ si. Fépp fu nekk rek, gox bu ne rek, nit mën faa bàyyee ko ñëw fii ci daara ji añ si, ñi yendu si fi. Tey dañoo xam ne bés la boo xam ne dafa jàmp, ñi génne ko daara ji def ko feneen. Bu ko defee ñi mën faa waxtaanee suñu waxtaan, bu ñëwee fii ñi feddale li nga xamante ni moom la ñuy def. Waaye lii daal, képp ku nekk ci daara ji rek ak ci xadara bi rek, maanaam yëgal nañ la ko. Am na si ñoo xam ne yëguñ ko, waaye am na ñoo xam ne yëgal nañ ko, dugal nañ seen loxo, seen loxo ñëw na, donte le seen jëmmu ñëwul. Am na ñoo xam ne mënuñoo ñëw, waaye dañoo yebale, parce que dafa jàmp ak bés bu mu tombel. Waaye sëriñ bi daal yëgal ne waa daara jëpp ñu ngi lay ziyaara. Képp koo xam ne bootu na ci sa gannaaw ngir yaakaar sa leer ak sa leeru maam, ñëw na ziyaara si la. Ngir lan? Ngir nga ñaanal Yàlla, Yàlla defar mbir yi. Waaw, parce que xadara bi war naa tàkk, jëmm yi war nañ la xàmmee, jëmm ju ne war nañ koo xàmmee ci xadara Alaaji Modou Diouf. Xadara baa ngi dox, kenn ku nekk yaa ngi ak sa pas-pas, waaye dañu ñëw bëgg nga ñaanal ñu Yàlla xadara bi gën a tàkk. Kenn ku nekk ziru bi nga ko jox mu mën koo doxal te Yàlla tax, mu ànd ak fit bi ak xam Yàlla gi ak ràññee gi ak dal gi. Loolu bëgg nañ nga ñaanal ñu ko Yàlla, kenn ku nekk mën a doxal li mu bëgg. Parce que nag kenn ku nekk mën nañ laa jox, waaye nga am fiti doxal dafa jafe. Waaw, mën nañ laa jox xaalis ne la jëlal, waaye la waxuñ la ne la demal jënd nangam de, amagul droit. Waaye nag kenn ku nekk ñu ngi lay ñaan sëriñ bi nga ñaanal ko Yàlla mu defeeru ba faaw di doxal nag. Waaw, noonu lañ ko bëggee. Gox bu ne boo liggéey bu ñu jàppee ziyaara bi, gox bu ne war waay di fa bàyyeekoo Di ñëw fii ci daara ji, loolu la ñu bëgg. Waaw, te balaa déwén nag lañ ko bëgg. Waaw, moom nga ñaanal ñu ko Yàlla, incha Allahu rabbi. Lii daal la ñu façon ñun waa daara ji, fas yéene ñëw ziyaare si la. Am na nag lu ñu jot dajale, xam naa nag bariwul, waaye nag dañ la koy ziyaara te Yàlla tax. Barakallahu, dañ koy ziyaaraat rek te Yàlla tax. Barakallah, bismillah sëriñ bi. Ñun ñoo la ko ziyaara waa daara ji. Macha Allah, xadara Alaaji Modou Diouf ñoo ñëw ziyaara ji tey sëriñ Alaaji Modou Diouf fii ci daara ji, ngir mu ñaanal ñu Yàlla bu déwénee ñu mën koo def ci anam boo xam ne moo gën a mucc ayib. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, di jégalu ci kàddu gi nag. Barakallahu.
Xanaa di si yëkkati ay kàddu yu gàtt rek, di am mbégte bu baax, alhamdulilah, di rafetlu bu baax kàddu yu fi jaar yëpp, kàddu muy Mouhamed Ndao, macha Allah. Lii nag man démb su ngoon sax laa ko yëg, la ma sang bi woo wax ma ko si ay takkusaanu suuf. Ma ne ko waaw, loolu kay moom jàmp na, mais baax na, lu baax moom kenn du ko waaj, comme jàpp ngeen ko rek, alhamdulilah. Waaw, lii nag muy mbégte trop, wax dëgg Yàlla, suñu ñëpp, macha Allah. Sang bi daal, ñun ñu ngi nii, ñu nekk say taalibe leen, ñu ngi ñaan Yàlla na nga ñaanal ñu mat taalibe sëkk. Yow nag mat nga sëkk li nga doon, xam nañ si dara ñun. Waaw, macha Allah. Néew na nag waaye bëri na lool, mbooloo mi néew na waaye bëri na. Waaw, ñun nag ñu ngi nii sukk soog wet di ñaan Yàlla nga ñaanal ñu Yàlla ñu yokk, ñu yokk bu faw, ñu ñëpp, du ñuy kese nag ak ñu nekk si biti ñëpp. Képp kuy taalibe Mouhamed Diouf ak soppe, waaye ñëpp taalibe ak soppe nag du benn, waaye ñëpp rek neen yokk incha Allah. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan nga ñaanal ñu ko, te xam ne boo ko ñaanee Yàlla def ko. Loolu xam nañ si dara ñun ñëpp, ñun ñëpp ay taalibe. Man nag taxawuma fi comme rakk de, dama fi taxaw comme taalibe, taalibe bu gën a xeebu si taalibe si laa bokk. Waaw, dafa am lu ñu waxtaanee barki démb maag benn mbokk taalibe. Dana man Diouf 2, gis naa gis Diouf 2. Ma ne ko ñëw, Diouf 2 dafa ñibbi. Mu ne kooku ak bëggoon Mouhamed Diouf, kooku daa, kooku dama amul sago si Diouf. Ma ne ko ah, ma ne ko waaw, waaye nag yow la Diouf nga? Mu ne man waaw, man Diouf ma jàngal. Ma ne ko lu mu la jàngal? Mu ne ma xam-xam. Ma ne ko yaa Diouf nag da ngeen a bokkul lu ngeen jëlee si sëñ bi, parce que yow Diouf da la nettali ay waxu jàmbur, waaye Diouf 2 nag bokkul ak li ko Diouf xamal. Yow moom da la nettali waxu jàmbur rek, téere la nettali, waaye kay da ko waxal téere yi, waxal ko leneen lu dul téere yi. Kon yaag moom bu ngeen bokk ni ngeen jàppee Diouf, parce que bokk na li ngeen xam ak bokk na tamit li ngeen di yëg si moom. Loolu la Yàlla dogal. Ñun daal ñu ngi nii, alhamdulilah. Bu ko doon rek say taalibe continue si abadan. Waaw, nga ñaanal Yàlla, ñun su amee lu rek dee na, nañ doon taalibe kese rek dee na, parce que xam na ne yow sa taalibe du doon cuuc, yëkk rek lay doon. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, macha Allah, alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Di yeesluwaat suñu taalibe ba tey, ni ko sëriñ bi waxee. Képp koo xam ne teew na fi ci xadara bi, jàppal ne même bu jëmm ji teewut, xol baa ngi fi. Ndax alxulubu tatarra, xol yi nekk fii ak xol yi nekk fële yëpp benn lañ. Sang bi, xol yu jooy nañ ñëw, waaye sang bi, jëmm yi teew nañ ñëw. Sang bi, ñu ngi lay ñaan lépp loo xam ne tey suñu njiit yi yëkkati nañ ko fi, bëgguñu dem mukk ëllëg ñi naan déedéet. Dañu bëgg képp koo xam ne ñëwut sax, fa mu nekk mu gis résultat yi. Waxuñu yëg de, yëg, gis résultat yi nga xam ne moom nga def, sëñ bi. Sang bi wax na ko léegi, nee na leer yi nga tëbb ci ñun ak xaal bi ni muy yëngoo chaque jour, ñëpp yëg nañ ko, sang bi. Waaye ñu ngi lay ñaan rek ci sa barkeb maam, sang bi, ñu ngi lay ñaan lépp loo xam ne jëlee nañ ko fi rek, Yàlla nañ nekk yokkute ba ilal abad, incha Allah. Xam nañ ne man nga ko. Mbokk mi wax na ko léegi, nee na moom dafa bëgg doon taalibe, waaye ñun ñëpp taalibe rek la ñuy doon. Ñun ñëpp taalibe la ñuy doon. Sang bi, lépp loo ñaan dana nangu, incha Allah. Ñu ngi la koy ñaan ci sa barke maam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Mina seytaani rajim, baxda basmalati walhamdulillati. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu suñu lépp, ñu def suñu nuyoo bi nga xam ne ni mooy suñu njiit ci lépp, ki ñuy xamal lu ñu réere woon, di suñu imam, di suñu sëriñ. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko jox, di ko jox itam mbokki taalibe bi yëpp. Di wax rek ne lii de, maanaam dañuy wax moom mën naa ne mën na ko bañ a jëriñ dara, waaye ñun lay jëriñ, ñun ñi taalibe yi. Ndax ziyaara xaqiiqan mooy ndollante ci taalibe bi. Ñi ñoo ñëw fii pour doole ko ci moom, waaye moom du doole ko ci ñun. Te mën naa ne lim ñu xamal tey lii nii, ku nekk bu la fekkoon ak ci lu mu la mën a ne, ci lu mu la mën a fekk, yéen ngi ne kat tey ñu ngi dem ziyaare sëriñ bi, Dana lay jaral nga bàyyi la nga nekk, ndax boo misaanee la nga nekk ak lim la xamal rek, su boobaa la nga nekk day nekk solo ci yow. Kon loolu yëg-yëg boobu lañ am, yëg-yëg boobu itam lañ ñëwee, te yëg-yëg boobu itam moom la ñuy nooyee. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci tawfeex, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci mbooloo mi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla itam ci fi ko Yàlla teg, mu nekk makkaan boo xamante ni dafay sax daa iman di womat nit ñi di leen jëmee ci Borom bi tabaraka wa taala. Te loolu mu ngi ci. Kon ñaan gi dañ koy delloowaat di wax ne ñun taalibe, ay taalibe lañ, ñëw nañ sukk ci sa ron di yeeslu, di ñaan nga ñaanal ñu Yàlla, te gëm nañu loo ñu ñaanal Yàlla day nekk. Loolu moom am nañ ci yaqin bu wér ne loo ñu ñaanal Yàlla loolu day nekk. Sumb yi, mébét yi, fu mu fi nga bëgg mu yegg, Yàlla suñu Borom yeggale ko fa. Kon ñu ngi jégalu ci kàddu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad, di leen nuyu ñëpp, di leen ndokkeel, di am kontaan gu rëy ci jotaay bu mel nii, di nuyu sëriñ bi, di ko ñaan Yàlla mu yàggal fi lool, fekk fan yu mu teex, ànd ak wér ak yokkute ci saahir ak ci baatin, te loolu dana am incha Allah. Mu mel ne tey dajaloo na ne ñëw siyaare li wajhi Laahi karim faqat, waaye du ñu pour ngistal, leneen taxu ko jóg. Ñëw nañu def siyaaratu istimdaad, mooy sàkku nga dooleel ñi yokk lool, ndax xool yi gëlëm nañ, soxla nañ leer, xool yi réer nañ, bëgg nañ njub. Mu gën, nu mu gën a yokk mu gën a baax. Waaw, des na de, xaaju yi bëri na it, te bëgg nañ lépp faju, bëgg nañ mbooloo mi gën a yokk ci zaahir ak ci baatin. Kon daal dañuy ñëw maanaam pour siyaara raagi la ñuy soppi daal rek, muy ay siyaadatu pour ñëw sàkku ci dolleeku rek. Bu ko defee te lépp moom xam nañ ne Yàlla baaxee na la te mën nga ko. Kon naam na fan yi gudd it, waaw, wërsëg yi yaa ba mbir mi law dem fu nekk, loolu it bëgg nañ ko, nanga ko ñaan Yàlla, te xam ne boo ko ñaanee Yàlla dina ko def incha Allah. Daanaka kàddu yi du bëri, waaye siyaar rek moo ñu fi tax a ñëw. Te siyaar nag, siyaar nitu Yàlla, doole gu rëy moo ci nekk, ndax dañ la tëbbu leer, maarifa bi dana yokk, da nga yokk ci saahir, yokk ci baatin. Da nga yëg ne boo bàyyi ko sa xol, ki nga doon siyaare nit ku Yàlla gërëm la, te nit ku Yàlla gërëm la, boo ko siyaaree du moom, waaye Yàlla nga ko def, nga def. Te Yàlla nag ku ko siyaare ba xol bi bëgg, waaw, loolu yow lu la jomb amut. Waaw, loolu jomb amut. Xanaa kay lépp sax mat na, buñ ko ci ñëw rek la lépp mat. Xanaa kay mbir mu ne ak ajalam rek. Waaw, waaye mbir yi moom am na yaakaar bu baax. Kon daal xanaa mu def ñaan, bu ko defee daal soxla yi bëri nañ, xaaju yi bëri nañ, bëgg-bëgg yi bëri nañ. Waaw, comme ni nga ko xamee rek. Waaw, ñu ngi ziar li wajhi Laahi karim faqat, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay ziar, di leen màggal bu wér a wér a wér, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, li sang yi wax rek moo fi nekk, mooy jóg ziar si la rek, moom moo ñu tax a jóg. Waaw, mais du leneen nit. Waaw, bëgg nga ñaanal ñu mu gën a yokku, loolu dong la ñuy sàkku, moom moo tax ñu ñëw ziar si la. Waaw, loolu dong lañ yittewoo. Waaw, chaque jour ñu di ko mën di def, bëgguñu ko def ci benn benn bi rek ci at mi, bëgg nañ ko def ay yoon ci at mi, moo gën a bari. Ku si nekk di jiite mbooloo di ñëw. Waaw, loolu lañ bëgg nga ñaanal ñu ko.
Su ngeen bëggee jot suñu vidéo fii ci réew mi wala ci bitim réew, abonné leen ci TV Junadullah bi nga xam ne leeral diine rek ko ñor, te ngeen bës cloche bi. Abonné leen ci TV Junadullah.